Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke Borom Tuuba. An Aishata radiyallahu anha qalat: sami'a rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sawta qusumin bilbaabi aliyatan aswaatuhuma, wa isa ahaduhuma yastawdi'u al-axara wa yastarfi'u fi shay'in wa huwa yaqul: wallahi la af'al. Fa xaraja alayhima rasulullahi fa qaal: ayna almuta'alli ala llahi la yaf'alu alma'ruf? Fa qaal: ana ya rasulallah. Falahu ayu zalika ahab. Muttafaqun alayhi. Sayyidatuna Aïcha, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggoon na kàddu ñuy xuloo. Samia rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sawta xusumin bil baabi, ci bunt, aliyatan aswaatuhuma, seen kàddu yi nee na ñoom ñaar ñooñee di kàddu yu yëkkatiku, kàddu yu kawe, ñuy wax wax ju kawe daal. Wa isa ahaduhuma, am na ci tam kenn ci ñoom ñaar, yastawdi'u, ma ngay liwaayu di sàkku, al axara, keneen ka, wa yastarfi'uhu, di sàkku mu dimbali ko, fi shay'in, ci dara. Ñoom ñaar ñooñu di xuloo, kenn ki mi ngi liwaayu ci moroomam ngir di am lu mu koy dimbaloo, lu mu koy dindiloo bokk, lu mu koy dindiloo ci bor, di sàkku ci moom dimbal. Waxu ca moom yaqulu, dana wax ka nga xam ne moom la ñuy sàkku ci moom, moom mooy waat ni: wallahi la afal, duma def, muy du def li nga xam ne kookee muy waxanteel mi ngi koy sàkku ci moom ngir mu am lu mu ko sippil ci bor, dimbali ko ci bor. Moom muy waat ni du ko def, muy du ci dindi dara. Fa xaraja alayhima rasulullahi, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn ci ñoom ñaar. Fa qaal, mu wax ne: ayna al mutaalli ala llahi, ana kii giñ ci Yàlla, di waat ci Yàlla naan du def, laa yafalu, du def, al maarufa, njekk. Ana ki giñ di wax, di giñ ci Yàlla di wax ne moom du def njekk, du def njekk. Ayna mutaali ala llahi laa yafalu al maaruf, ana ki nga xamante ne moom mooy giñ ci yéen di wax ne du def njekk, maanaam mooy ki nga xam ne nee na du dimbali, nee na du dindi, du jàppale wala du wàññil ki nga xamante ne si ni moom lay xulool njekk li nga xam ne doon na ko ñaan ci mu sippil ko lenn ci bor, mu ne du ko dindi, dem ba yegg ci di giñ. Yonent bi génn ne: ana ki nga xamante ne moo wax ne du def njekk? Fa qaala, mu wax ne: ana, man, yaa rasulullah, ki nga xam ne moo doon giñ di wax lool. Mu ne ko: man la, yow yonent Yàlla bi. Mu tekki nag: fa lahu, ñeel na ko, ayu saalik, maanaam ñeel na ko, waaye kat mi ngi ko doon wax, waaye ñeel na ko mu defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xamante ne wa moom la bëgg, te mooy li nga xamante ne moom la waa ji bëgg. Fa lahu ayu zalika ahab. Waaw, maanaam ñeel na ko mu def li nga xamante ne si ni moom la bëgg. Waaw, mu defale ko noonu, na xool daal waa ji nu mu ko bëggee rek, mu defale ko noonu. Lii nag di ak defaroo goo xam ne maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def ci diggante ay bokk, saa boo xamee ne xuloo am na ca, wala ñàkk déggoo, waaw, wala ñagas-ñagas ci seen diggante, wala mu am loo xam ne séq nañ ko ci wàll yu mel noonu, yonent bi yéwénal ko. Waaw, diggante ay nit ñu am jafe-jafe, am coow, day mbir moo xam ne mu kawe la, mu bokk ci mbir yi nga xamante ne su fekkente ne ñaari nit am nañ ko, nga ñëw def dox seen ci seen diggante ba loolee rafet, amul lu gën a kawe loolu. Dafa bokk ci jëf yi gën a kawe yi nga xam ne day taxaw taxawaayu sarax, nga xamante ne bu fekkente ne fekk nga ñaari nit ñu xuloo wala ñuy xuloo wala ñu ñàkk déggoo, nga dox ca njekk joo xam ne danga koy def ci Yàlla rek tax ba ñoom ñaar ñu déggoo, Wala lañ doon xëccoo nga lijjanti ko ba kenn man koo bàyyee moroom ja, ak yu ca mën a am rek. Loolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day taxaw taxawaay boo xam ne taxawaayu sarax la. Waaw, taxawaayu sarax la. Ndax yonent bi alayhi salaam dañuy wax sax, da ngay dégg léeg-léeg olof yi di la wax ne la wax ju baax sarax la, waaye loolu olof yi dañ koy wax rek, waaye niñ ko waxee noonu la amee. Wax bu rafet, wax bu baax sarax la, noonu la amee. Nit ki bu fekkente ne da ngaa fekk diggante bu ñagas, nga wax ca wax joo xam ne dafa rafet ba diggante boobee mën a baax, yow daal da ngaa mel ni koo xamante ni saraxe nga, te sarax boobee sarax bu ñu nangu lay doon. Te na nga xam ne sarax moom, darajay sarax ak yool bi ci nekk ak yiw wi ci nekk, ku ko xamoon doo jóg ci, doo denc di saraxe. Waaw, doo denc di saraxe. Te ginnaaw nag jubale sa mbokki jullit yu xaw a réeroo wala ñu ñàkk a déggoo wala ñu am lu dox ci seen diggante, nga rafetal ko ba mu rafet, yow mi def loolu nag, suñu borom bi subhaanahu wa taala lim la fàggul doo mën a xam daraja ja, doo mën a xam martaba ba fa mu yem, lu dul ne ëllëg rek nga jàkkaarloog moom borom bi subhaanahu wa taala mu fay la ko. Mbokk yi, xadis bi xadis la boo xam ne dañuy jàngalaat lu baree bari, dañuy tegaat ci yoon ni ma koy faral di waxe ci xadis bu nekk. Nga xam ne xadis bu mu mën a doon rek buñ indi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek day jàngale, dañuy jàngale wala mu ñuy xupp wala mu ñuy teg ci yoon daal woo xamante ne ci lañ war a jaar. Lépp yonente bi alayhi salaatu salaam njariñ la. Waaw, yonente bi mooy saa nafin bi laa darar. Waaw, mooy saa nafin bi laa darar. Yonente bi amul daraam du lor, léppam njariñ la, njariñ la lu àndut ak lor, comme ni ko Cheikh Bamba Xadim Rasul waxe. Yonente bi foofu la taxaw. Kon xadis bi ñaari nit lañ woon yoo xam ne dañ doon xuloo. Bi ñuy xuloo ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala yonent bi sorewu leen, waaye ñuy xuloo ba seen kàddu di jug ci kaw. Ci kàddu yooyee di jug, am na ci kàddu gu gën a jug ci kaw, ma ngay sàkku ci ki muy xulool ngir mu sippil ko wala mu teggil ko bor. Yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi leen di déglu. Waa ji nga xam ne wala kenn ki nga xam ne mooy xuloo moom, muy sàkku ci moom loolu, kooko di ko giñal ni ko wallahi duma ko def, duma la teggil dara, duma la dindil dara. Naka noonu mu ko waxee rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn. Bi yonent bi génnee daal leen di laaj ni leen ana kan ci yéen mooy ki nga xam ne mooy bañ, mooy dàq ni du def mukk njekk. Ayna al mutaali ala Allahi la yafalul maaruf. Ana kan ci yéen mooy ki nga xam ne moo ne moom du def njekk. Bi mu waxee loolu moom yonent bi laaj leen, fa qaal, am kenn ki nga xam ne moo defan loolu, ana ya rasulallah, mu ne ko man mii la, man mii la ya rasulallah. Waaye mu daal di wax yonent bi ne ko man la de, waaye dinaa def ni nga xam ne noonu la ko bëggee, dinaa ko def ni nga ko bëggee. Waaw, naa def ni nga xamante ne moom la waa ji bëgg rek, ci nu mu bëgg ñu ma def, ma dimbalee ko ci nu mu bëgg ma defal ko ko, taxawee ko ci bor boobu rek dinaa ko def. Bi mu waxee loolu yonent bi alayhi salaam, bi mu waxee loolu, nga dégg ci ni kon dañ ci amaat njàngale moo xamante ne yonent bi ñëw na. Bu yonent bi ñëwul woon def intervention seen diggante, xëy na njekk loolu du am, waaye intervention bi yonent bi alayhi salaam def ci seen diggante moo waral mu njekk loolu, donte ni bañoon nag ko, waaye mu nangu ko. Moomat meneen njànget mu ngi ci jàngetaat mooy kon nit dana wax dara nit waaye mu ñëg ca. Nit dina wax dara nit ni ko duma la defal nangam ba nit ñëpp dégg ko, waaye dina ko mën a defaat sax, waaye wax jim ko waxoon mooy tax mu ñëg ba du ko mën a def. Soo ko seetaanee rek du mën a dellu ginnaaw. Mooy waral rek nit dina jël décision yoo xam ne su ko nit ña su nit jógoon taxaw wax rek mu dellu ginnaaw, waaye bu nit ñi toogee seetaan rek mën naa dem ba ëpp ay loxo. Léeg-léeg nit ni dinaa la def nangam, wala muy xuloog nit ba wax ko nangam, yow de bàyyi naa la àdduna ak àllaaxira, bàyyi naa la. Bu ko defee yow doomu aadama bi nga xam ne yaa fa nekk di mbokkam jullitam, dangaa war a jóg rafetal, Ba ci saase rek, ci jataay boobu rek nga fexeel waxam jooju mu tuub ko ci saase, bàyyi ko. Wala léeg-léeg dina ko wax ba pare sax, waaye da koy rëcc ndax ci mer la ko waxee, waaye soo ñëwee rek day daal di mën a ànd ak xelam, mën a dellu siwaat. Kon bul fekk mukk tamit ñaari nit ñuy xuloo wala ñuy werante nga toog di leen seetaan, déedéet, bàyyi leen noonu, déedéet. Wala nga gis nit jël ay décision nga koy jàppale ci li mu wax, waaw, loolu baaxul. Boo ko seetaanee sax ñëwoo def intervention, dafa mel ni da nga koo jàppale ci li mu wax, te xëy na la mu wax du doon li gën ci moom, du doon li gën ci ki muy xuloo, du doon li gën ci jullit ñi. Moo tax nit ki buy wax loo xamante ne dëppoowut ak li gën, yow mi ko dégg ca fekke ko rek jógal def intervention. Bu ko defee da nga ko dimbaliwaale, da nga dimbaliwaale itam maanaam kam ko sekkal. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon xadisu bis bi tey. Xëy na gudd na, waaye niñ ko taawile dana gën a gudd sax bu ko fekkee ne nit ku nekk na nga koy dégg, ndax yéen ñi ñuy teewlu di ngeen ci am dégg-dégg boo xam ne ñun ñii sax duñ ko ci am. Kon lu mu gudd gudd itam dañuy ñaan rek mu dugg ci am njariñ, te xadis yonent bi alayhi salaam moom dafa am njariñ. Loo ci leeral rek, fa ci sag leeral toll rek, ku ko dégg dana ko mën a jariñoo. Ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu ak dégg ak topp mbokk yi, di leen jaajëfal nag saa su nekk ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Nourou Darayni. Di ñaan suñu borom defal ñu tawféex, defal ñu taysiir, ba lépp lu ñu yéene rek fas ko yéene liggéey suñu borom yeggale ko. Di waxaat rek ni ma koy faral di waxee, suñu mbokk yi nga xam ne ñoom la suñu borom dogal nattu dal ci seen kaw. Nattu yi nag fan yi daana am, waaye mel na ni yokku na. Yaa ngi dégg ñu ni mbas mi, nga dégg ñu ni lakk yi am fan yi, nga xam ni marché Ocass ga ca Touba ci la bokk. Ñuy masaw mboolem mbokk yi nga xam ne lakkale nañ ci, ak yeneen marché yi lakk, ak itam mboolem rek suñu mbokki saalum saalum yi nga xam ne dégg nañ ñoom it seen àll boobu lakk, te wax dëgg Yàlla lakkaale lenn ci seen mbay mi. Ñoom it ñu ngi leen di masaw, tey xam ne suñu borom subhaanahu wa taala mi leen ko joxoon jógu fi te du ko jeexal, lam leen joxoon du jeex. Nañ muñ te delluwaat seen borom, seen bopp ci seen borom, te xam ne suñu borom subhaanahu wa taala lu mu la xañ rek yore na lu ko ëpp, moo la ko joxoon te fa mu ko jëlee woon du fa jeex, te mën na laa joxaat lu ko raw. Boo muñee rek delluwaat ci Yàlla, xam ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, delluwaat ci suñu borom subhaanahu wa taala, xam ni lépp lu am dañ koy firee ni maanaam ci Yàlla suñu borom lañ jóge woon, ca la ñuy dellu. Waaye lépp lu waay ñàkk itam na nga xam ne ci Yàlla la jóge woon, waaye ci Yàlla lay delluwaat. Te it Yàlla moom jóge woon dafa jeex, fi li feeg yaa ngi dund mën nga am lu ko ëpp. Kon nañ muñ, ñu ngi leen di dénk suñu borom defal leen xolum muñ, te wutal fa loo xam ne maanaam dana raw, dana fawxa la nga xam ne moom lañ fa ñàkk. Te loolu am nañ ci yaakaar lool, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké wax na ko, te digganteem ci suñu borom kenn ku nekk xam na ne yegg na fa gaay daan àgg. Kon lu mu wax rek dañ ci rafet njort, di ñaan borom bi fekk suñu ci loolu, di jégalu ci guddal gi ba suba incha allah ci waxtu wi ci beneen xadis incha allah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.